Ndax fekkee tëju fulkul masoon na ko sëriñ bi waxee rek, jar naa sol ay dalli weñ di ko doxee ba mu jeex tàkk, mbaa sax lu ko raw. Xam gi nu xam ne ku fi teew ñu jéggal la, ku fi teew sa yaram araamal na sawara, te li nga bëgg ci sa diggante ak sëñ Tuubaa itam di nga ko am, te ngërëm sëñ Tuubaa yi ngay sàkku itam di nga ko am. Wax jooju ma leen wax nag teguma ko ci bakkan, ndax fulkul masoon sëriñ bi daf ko daan denc ci ab néeg, daal di wax na nanu xool néeg bi fulku bi nekk rek, seen aaju daal di faju. Ñun nag ñu tiim ko sax far di ko jàng, yenn saa yi sax ñu di ko weccente ci sunu biir. Soo bëggee sax nga dem ci sëñ jiili mu baax mi mu fàggul la ko. Kon nag ñun tawfeex boobu ñu am, mag ña sax amuñu ko woon, ndax Sëriñ Tuubaa tayam ju nekk day gàcceel démbam. Ndax sëriñ bi daana faral di wax naan sama benn murit bu ne wecc na ñaari sahabatu rasulillahi. Kon nag murit boo gis muy dox am na lu sëriñ bi def ci moom. Sëriñ bi daa mas a toog, soxna Faat Ja di leeral toog ci wetam, ab jëmu ji suufe ju mel ni man rek raam jubal ci sëriñ bi, dal di koy siyaar, raamaat ba génn kër gi. Ci biir xelu soxna Faat Ja muy wax naan, mu naan jëmm jii de lii mu def day doy na waar, ndax waa ji xeeb gi mu xeebul boppam ci kanamu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag boo masaana nekk ci wetam, soo waxee lu nekk ci sam xel rek dalay daal di ton seer soxna mi ci bari waa jaa ngoog. Mu ne ko Faati Ja, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëmm yee dem Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na mu bokk ci mbooloom, te man mii la ko yàlla jox. Kon nag murid boo gis muy dox te dëggal nag laa wax, sa jëmm ji wecc na ñaari jëmmi sahabatu rasulullah. Kon tey ñun bi nekkee fii di jàng ci xasida yi, damay faral di wax ne jàngkatu xasaayit boo gis itam muy dem, maanaam secret rammu ak dugalaate aljana mooy njël benn li ko Sëñ Tuubaa di njëkk a defal. Du gis lu ko jaaxal fii, du gis lu ko jaaxal fee. Li Sëñ Tuubaa di wax at itlaahi li turxiini, mbaa yàlla gi ko sun borom, mbaa yàlla sun borom ba mu ko joxee dafa geestu gis taalibe yi daldi leen koy jox. Sëriñ bi nag ci tukkeem bi ba ko sunu borom ne nattu yi jeex na, sunu borom nag daf na ko ñaanal loo bëgg ñu defal la ko. Ci la tàmbalee xas dëgg wala xadd karam naa ba yem ci ijaar rujuu'i ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jamhi xalqi niiraani. Yow sunu borom, sama tukki bii nanga ko def texeg bépp mbindéef boo xam ne sawara ñeeloon na ko ëllëg, sunu borom daal di ko koy defal. Ndax ñun toppe wunu lislaam Sëriñ Tuubaa, lislaam ñun fii lañ ko fekk, diine ju mat itam fii lañ ko fekk. Waaye Sëriñ Tuubaa moom lu kenn xamul la. Ndeysaan, waaw mooma de lu kenn xamul la de.
Tuuti ndox rek, tuuti ndox rek. Naan tuuti rek. Mu ne borom Tuubaa lu kenn xamul la. Yàlla sunu borom, yonent yi fi jaar yëpp dalee na jox risaala, jox leen nubuwa, dugal leen ci seen biiri bokk, jox leen yóbbante bi. Benn la leen sama borom digal ñu def ko, ñu am ci tawféex. Ñaar, askan bi leen sama borom booleel ñu bañ la yonente boobu digle, ñu bañ ko. Jamono dem ba dox nag, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëwit bay waaram. Ba mu fi jógee itam mu xam ne la naroon dal yeneen gaaya dana ko dal, mu jaaxle ci lool. Waaye suñu borom defal ko ne ko dinaa coppati ci sama leer, coppati ci sa leer, wàcc ko ci jamono. Kooku ku ko liggéeyal texe, ku ko bëgg texe, ku ko sopp texe, loo taq ci moom muy sa njariñ àdduna ak alaxira. Loolu nag sëriñ bi daf koo bind, dafa ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daain lil jinaanillaahi. Bu ne sëriñ Tuubaa yàlla la, ku ci nekk di jug di wax, waaye ka lay weddi ci boppam di sa mbokkum taalibe, boo jëlee kaamilu alxuraan na ko waatal ne sëriñ Tuubaa du yàlla, du ko mën a waat. Ndax benn murit munta giñ ci sunu borom na diggante borom Tuubaa ak sunu borom am na lu ci dox. Na ko benn murit giñ fii rek ñu toog diggante borom Tuubaa ak boromam ndax am na lu ci dox? Déedéet. Moo tax mu ne sama diggante ak sama borom mi ngi mel ni ndoxu suukar, boole naan mbaa boole tuur. Sëñ Muntaxa nee na boo ko woowee moom boromam ngay jot, boo woowee boromam moom sëñ Tuubaa ngay jot moom. Waaw, moo ko wax de, wax jooju leer na. Te nee na lam ca teg moo gën a doy waar. Bu ëllëgee yomal xiyaam, bu yàlla taxawee nee, yonent bi taxawee nee, ma wàcc leen fa man dem ci sëñ Tuubaa, ndax man moo ma doy. Kon ñun sëñ Tuubaa rekk ñu doy. Xaala laay xaala rasulullaay yàgg na fi te fajul dara. Ba sëñ Tuubaa ñëwee la problème bi réglé wu. Murid yi daal di bëggante, la yàlla namoon ci ay jaamam mu daal di koy am ci ay jaamam. Rasulullahi lam bëggoon ci boromam sëriñ Tuubaa ko ko defal. Ndax li waral wax jooju, dafa toog ci njaareem daal ne sama liggéey bii de yëkkati na mag, di ko baamu di ko baamu ba ne ci xaal. Ñu ne ko ah Mbàkke, wax ji doy na waar di. Mu ne rasulullahi tagg naa ko ba fekk ko ci pays sunu borom boo xamante ne kenn mësu ko faa fekk. Ma koy jóor sama xasida yi, di ko ko jóor, li mu amoon lépp mu daal ma koy jox. Am kaddu gu bàyyi ko aras, daan na ko Muhammadu Rasulullahi, foofu nga toog jugal jox ko kooku nga tagg muy toogu bi, ngir amatul lu mu ko jox. Cey cey, ñaanal googu nag ñu ñaanal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu julli muy maqaaman mahmudan, suñ borom digoon ko ko, saa borom jël rasulullahi yëkkati ko ca maqaamam mahmudan mooma.
Moo tax sëriñ bi doon wax naan sama liggéey bi yëkkati na mag.
يا بر يا لطيف يا مهاب يا من له أمر الورى يا صافي يا بر يا لطيف يا مهابي يا من له أمر الورى يا صافي أنت السفاك ما كان دائما ولا تؤاملنا بالابتلاء.
Ndeysaan.
La ca des nag.
La ca des nag.
Mooy xasida yi.
Mooy xasida yi.
Bu ñu kenn xor-xoral ak i turu
Bu nu kenn xor xoral ak i turu Yàlla.
Mbaa ay ñaanu sunna.
Mbaa ay ñaani sunna.
Mbaa lii boo ko defee.
Mbaa lii boo ko defee da nga mucc ak sa njaboot.
Wala leneen lu mën a doon.
Wala leneen lu mën a doon. Sëriñ Mor Mbay Cissé mu baax ma dafa ne
Ma doon xaj kër Sëñ Tuubaa.
Su ma doon ma doon xaj ka Sëñ Tuubaa moo ma gënal doon wàllu yu feneen.
Kon nañ jàpp sëriñ bi rek.
Kon nañ jàpp sëriñ bi rek.
Te yem ci moom rek.
Te yem ci moom rek.
Xasida yi nag.
Xasida yi nag.
Sëriñ bi dafa ne.
Sëriñ bi dafa ne.
Kitaabati.
Kitaabati.
Faaxat suyuuxu tarbiya.
Faaxa suyooxu tarbiya.
Wa kullu xayrin.
Wa kullu xayrin.
Wa suyuuxu tarxiya.
Wa suyooxu tarxiya.
Seexu tarbiya.
Seexu tarbiya.
Mooy ki lay yar.
Mooy ki lay yar ba sa ci ko rafet.
Seexu tarxiya.
Seexu tarxiya.
Mooy ki lay kiy def ci yow leer.
Mooy kiy def ci yow leerug Yàlla.
Yëkkatil la ba sunu borom.
Yëkkati la ba ci sunu borom.
Mareel la ak sa borom.
Marale na ak sunu borom.
Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi féete na ko kaw.
Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yi féete na loolu kaw.
Lam ca teg.
Lam ca teg moo gën a doy waarti.
Mooy yiw boo xalaat rek.
Mooy yiw boo xalaat rek.
Wa kullu xayrin.
Wa kullu xayrin.
Sama xasida yi féete na
Sama xasida yi féete na ko kaw. Ci
Léegi nii dégg naa.
Léegi nii dégg naa.
Ku doon wax naan xalbun salim.
Am ku doon wax na xalbun salim.
Muy xol bu sell.
Ne xol bu sell.
Ne murit moom la war a am.
Ne murit moom la war a am.
Boo nee murit rek.
Boo nee murit rek.
Kooku xol ba sell na ba noppi.
Kooku xol ba sell na ba noppi.
Waaye jullit.
Waaye jullit.
Boo ko waxee.
Boo ko waxee.
Da ngay dellu ci Alxuraan.
Da ngay dellu ci Alxuraan.
Qul a'uuzu rabbil falaq.
Qul a'uuzu bi rabbil falaq. Min sharri ma xalaqa. Wa min sharri xaasiqin izaa waqaba. Wa min sharri nafaasaati fil uqadi. Wa min sharri haasidin izaa hasada.
Sëñ Mbàkke Gaynde Fatma nee na.
Sëñ Mbàkke Gaynde Fatma nee na.
Bu dul woon ak li Yàlla tudd baatu kañaan ci Alxuraan.
Bu du woon li Yàlla tudd baatu kañaan ci Alxuraan.
Duma ko gëm.
Kon man duma ko gëm. Ndax man xawuma ko.
Foofu la murit di ne.
Kon foofu murit foofu lay ne.
Murit boo gis nag mu defaru.
Murit boo gis mu defaru.
Ba mu jébbaloo.
Ba mu jébbaloo.
Lañ ko opéré.
Lan ko opéré.
Lañ defaloon rasulillah.
Lan defaloon rasulullahi.
Sëñ Tuubaa da ko doon.
Sëñ Tuubaa daf koo donnu.
La rasulullahi feeñalul woon.
La rasulullahi feeñalul woon.
Sëñ Tuubaa da koo feeñal.
Sëñ Tuubaa daf koo feeñal.
Xanaa xamoon ne murit bu jébbalu bu ne.
Xanaa xamoo ne murit bu jébbalu bu ne.
Guddi bi nga jébbaloo.
Guddi ga nga jébbaloo.
La Sëñ Tuubaa ñëw.
La Sëñ Tuubaa ñëw. Ubbi sa xol bi. Opéré ko.
Ci lépp luy kañaan.
Dund ci lépp luy kiñaan. Mbaa soxor. Mbaa luy delloo nit ginnaaw.
Ngay dox di dem.
Ngay dox di dem.
Mu marale la xasida yi.
Mu marale la ak xasida yi.
Moo tax muy waccal kitaabati.
Moo tax mu ne wajxal kitaabati.
Ka mislal xajji.
Ka mislal hajji.
Wa sawmi.
Wa sawmi.
Wa salaati.
Wa salaati. Ahli najji.
Man murit buy jàng xasida.
Man murid bi jàng xasida.
لمريدا يطلب لنار وبكتابتي يا ربي ربي كل مطالع لوجه ربي وبكلامي وبالإشارة إذ مريدا يطلب لنار.
Ok.
Buy jàng xasida.
Man murid bi jàng xasida.
Sama yoon nekkul ci julleem.
Sama yoon nekkul ci julleem.
Sama yoon nekkul ci
Sama yoon nekkul ci kooram.
Man daal dinaa julli man.
Man daal naa julli man. Danaa woor.
Waaye nag képp ku ne.
Waaye nag képp ku ne.
La la doy ci Sëñ Tuubaa.
La la doy ci sëñ Touba, loola rekk ngay jàpp. Ndax Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ba muy ñëw ci sëriñ bi, xam na ne julli mbaa woor wala natt asaka ay feem la yu sunu borom wàcce ngir bëgg a dimbali aji suufe yi. Mooy suma radadnaahu asfala saafiliina. Waaye murid du joxe asaka, waaye ndax du denc bay joxe asaka. Waaw, murid du denc bay joxe asaka, ndax lu mu am lu nekk jox na ko sëriñ bi, toog ak ay loxoy neen. Cheikh Ibrahima Fall daana wax naan liggéey leen sëñ Bamba. Ndeysaan, daana wax naan liggéeyal leen sëñ Bamba. Ah, sëñ Tuubaa ñëw na de. Ah, sëñ bi ñëw na, waaye ñëw leen jox addi sëñ Tuubaa. Waay, nee na ku liggéeyal sëñ borom ku ne, ku liggéeyal sëñ Tuubaa ku ne, ah doom, perte nga ku ko liggéeyulul. Nee na dina leen wax nag loo xamante ne ndeysaan ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina.
Waat naa ni daal ku ko jox moom di nga jariñu. Wuy ma murit, nañ ñëw jox kii addiyee borom Tuubaa. Bàyyuma kenn ko fi toog, ku am aajo daal xam nga, ku ko amul tamit xam nga, te ñun ñëpp ko am. Ku ko jox daal sa aajo faju. Man daal xam naa loolu, barki alxuraan. Ne ñëpp ñëw ñu jox ko addiya. Bàyyuma kenn nag, pourtant daanu ma nag sëñ Jili, daanoo guma de, waaye dama bëgg ñu jox ko addiyee borom Tuubaa. Kenn ku ci nekk dugal na sa xol, dugal na ci sëñ Tuubaa moom. Ku nekk sëriñ Abbas mi nii ko sëñ Bass ji jottalee, barki Rasulillahi, sëñ Tuubaa dugg na sa biir xol. Kenn ku nekk man li may wax moom amul, yéen ñëpp ko mën a seere. Ah, man nga ko, waaw, man demaguma sax bàcc wi lay, maa ngi sama sago, barki alxuraan. Dafa neex rek, xam nga moom. Waaw, na soxna yeeg ñëpp ñëw ñu jox ko addi borom Tuubaa, bàyyi nu kenn. Tey nooru daara laa jàng, moo tax moom laa yor nii, moo tax ma ànd ak sago. Waaw, kon ba léegi dem naa bu yàgg. Waaw, na gaa yi ñëw nag, barki alxuraan. Xoola lu waay bëgg rek na ko fas ci li nga yor te andi ko, bul xeeb dara. Boo amul sax làmbal poos ki nga dendal. Na ñëpp ñëw ñu teral saa waa ji sëñ Abbas. Waaw, sëñ Abbas mu ngi nii, na ñëpp ñëw. Bisimilah. Waaw, sëñ bàcc ak ku am xasida sax andil. Xoola ku am xasida goo yor sax andil. Sëñ Abbas xasida la gën a bëgg ci xaalis, man xam naa loolu. Nañ ma jox ay xasida. Waaw, kon waaw, nañ ma jox ay xasida. Wuy ma, ku am xasida andil. Nañ ma dim xaaral ay xasida, donte ne juróom-ñaari xasida la sax. Waaw, ana murid yi? Nañ ma dimbali. Waaw kay, am naa benn juróom-ñaari xasaayit laa bëgg yu wute. Waaw, sëñ Abbas xasaayit la gën a bëgg. Wakaanaa xan min nanu baaxil xadim, wakaanaa xan encore. Ah waaw, tey sirul asir ñëw na, ma waay bu naafi. Ah, juróom-ñaar laa wax de, bàcc ma dugul barke alxuraan. Ma xool wala xadd karam naa. Ah, bii mooy wàññal ba mat. Ma xool bàcc daam fu ma nekk fi ne de, mat na. Xool ko bu baax. Ah, bi lan la seen diidi? Ah, juróom-ñett day mat 10 bàcc, 10 xasaayit laa bëgg. Des na ñaari xasaayit. Ma xool wakaana xaqan encore. Andi lu mu doon, ma xool lu mu doon. Wóor na borom Tuubaa, damaa xam ni kay waxtaan xasaayit la gën a bëgg ci xaalis. Moom sëñ Tuubaa rek la bëgg, bëggul dara, sëñ Tuubaa rek la bëgg. Kon bàcc li ma bëggoon man na.
Ndeysaan, kon ñu teewluwaat baax sëñ Abib, nii nga def nu am solo la, ndax gaa ñi fan nekkoon dem na ba déggatunu, te gaa yi dañoo war a wàcc ba war a dégg bu baax. Ni nga def baax na. Waaw, kon ñu teewluwaat. Nee na maa ngi nekkoon Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko amee leen bor te bu fi nekkoon nga fay ko ko, na nga ko fay sëñ Bamba mii Ndax moom moo fi doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nag daan na wax naan xasida Jaalibatul Maraaxib dafa ne Cheikh Ibrahima Fall ni ma rëcc ci fere yi noonu la ma Jaalibatu rëcc ci xasida yi. Moo tax boo demee ba ci biir xasida ga ma nga naan wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wacci rabbi. Yow suñu borom kii jàng xasida gi nanga ko yaral sa yarub bopp bu mu am yeddaange. Daal di ne wa bi kalaamiya wa bil isaara ihdil muridan yatlubul inaara. Man Serigne Touba waxuma la gaaw ci defar nit, waaye sama uhu rek, sama junj rek day defar ab murit. Daan ne wahab lahu jumlata maa taxtaaru lahu la dayka innakal muxtaaru. Yow sama borom kiy jàng xaside gi lam bëgg na nga xool la ca gën nga tànnal ko ko. Wahab li kulli man yaqra'uhu maa yaxbitu bi siwaahu yaa jamilan yunsitu. Yow sunu borom kiy jàng xaside gi, ki dul jàng xaside gi na ko ñee ba mu sawarloo ko muy jàng xaside gi. Daldi ne wan fa biha kulla man ahabba ahabbaha wa kulla man ihtana biha aw ahana ala tahsiliha. Amin ya rabbal alamin. Yow sunu borom na nga jariñ ki bëgg xaside gi mbaa ki sukkandiku sax ci xaside gi mbaa ki jël léppam wéer ko ci xaside Jaalibatul Maraaxib, nanga ko def la mu bëgg. Borom Touba la tax sànq may wax naan murit bu julli ak bu julliwul sama yoon newu ci. Sëriñ bi daa mas a taalifaat Jaalibatul Maraaxib daal di koy génne ci tooy tooy bi. Booba fere yaa ngi toog mu ne billaahi wallaahi wa taalaahi, di julli di woor di jàng alxuraan ba xëy jóge fi, jàng benn yoon sama xasida gi moo ko gën. Nee na xasida ak Jaalibatu nag li tax ma ci soññee dan maa wan barzaq, ma gis waa ahlu Jaalibatu ñeewuñu fa kenn. Bu dee jànkatu Jaalibatu nga teel a génn àdduna, yaa ngi xaar say mbokk ñëw ngir nga ràmmu leen ëllëg. Kon nag doyloo xasida gi doy na sëkk. Sëñ Tuubaa nee na la ma def ci Balla Faali Jeng def ko ci Ibra Faal ak mboolem ñi ma gërëm, lu dul xasida Jaalibatul Maraaxib mënu ko ci yéen. Daan ne sax Jaalibatul Maraaxib bi sax moo ma gën a gaaw, ndax dinaay fekk ab murid bu aajowoo defar, ma ñëw fekk xasida gi def ko noo xam ne damay rusatee def sax ci moom dara. Ndax sëriñ bi dafa ne kuy jàng xasida gi nanga ko ñee, ku dul jàng xasida gi na ñee kiy jàng xasida gi, xasida Jaalibatul Maraaxib. Te jamono ji ku ñuy ñee bokk na ci nga am aajo ju faju, am saxaada, am barke, Am aafiya ba dooñee kenn. Sëñ Tuubaa jël loolu lépp daxañ ko ci xasida gi. Kon nag nanu kennal borom Tuubaa, jàpp ko te wóolu ko. Sun dund gi moom dafa ne billahi lazi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nee na jox na léppam sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñun nag bu nu goree, sunu xayaati gii mooy sunu dund gi, sunu xarakaat yi mooy sunu yëngu yi, ak sunu dal, sunu lépp nanu ko jox borom Tuuba te bàyyee ko ak sunu bopp. Nee na murid bu xas ba jébbalu moo motoo dara ci sa bopp. Xasida nag fa may tëje mooy xasida saa yu noppee ci yow du la def ab jullit de, du la def muslim de, du la def muhsin, ab Baay Faal la lay def. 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 Cey.
Ndimbaloy Faal yërmande dooley biir Faal ak biteem. La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal yërmande dooley biir Faal ak bite Faal. La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Muudu yaay jee ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon wut am nga ko. Maam aada kese ma bo aada koore mu texe. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waaw kay, mu ne xasida bu noppee ci yow ab Baay Faal lay def. Ah, baax na, bàyyi leen ko mu continuer sëñ bi. Voilà, waaw, dama doon wax fi mu yem. Dafa wax ne xasida waaw, daa wax ne xasida bu noppee ci yow ab Baay Faal la lay def. Kon ñu maase teewlu mu wéyal kàddu yi, foofu la tolloon.
Leneen loo wax wax loolu moo gën li ngay wax. Yow la ñuy déglu, waxal loolu.
Waaw, ci gars yi nee na ndax sëriñ bi am na gaa yoo xamante ne dañoo jóge woon fu sori di ko laaj ñan ñooy ahlullaahi.
Sëriñ bi dal ne su ma leen ko waxee, boo leen ko weddee, cër bu ngeen amoon ci Yàlla rek danañ ko rekki, waaye su ngeen ko gëmee da ngeen dolleeku. Ñu ne ko ñun Mbàkke da ñun duñ ko weddi. Mu ne ahlullaahi mooy sama jàngkatu xasida yi. Kon képp koo xamante ne yaa ngi jàng xasida, na la bir ne, na la leer ne, na nga am yàqin ne sa diggante ak borom Tuubaa kenn doxu ci, amul kenn ku ci dox. Ndax wajxal kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. Ñun julli gu nangu mosuñu ko am. Sëriñ Tuubaa fàggul ñu nag julli gu nangu la ko gën mooy xasida yi. Kon bu nu kenn sonal ay ismullahi azam. Man da ismullahi azam bi ma xam, billaahi wa taalaahi, mooy Jaalibatul Maraaxib. Ndax Sëñ Abdu Xaadar am na ko mës a ñëw ca moom ne ko damaa soxla turu Yàlla. Sëñ Abdu Xaadar woyal di waxtaan ba yàgg, mu daal dugg ca biir, daal di génn xasida ak Jaalibatu, daal di ne ko di yow turu nga doon laaj, jëmma ngi nii. Kon loolu sunu mënoon a wax mooy Jaalibatul Maraaxib jëmmi sunu boroom la. Tey jii kenn ku nekk ci yéen, waxi borom Tuubaa da laay wax man, waxuma sama waxi bopp. Nee na tey sëñ Jili Ture mii su amoon ndongo boo xamante ne ñëw na ne ko jébbul naa ci yow adduna ak alaxira, sëñ Jili daal koy ñaanal mu dem. Taalibeem boobu romb fi ñu weccee xasida ak Jaalibatu, mu daal di taqoog moom rek. Sëñ Jili moom sama waay la, sañ naa koo tooñ. Sëñ Jili toog ba yàgg mu ne waa ji day jàmbaar la ci Jaalibatu. Nee na bu toogee tuuti rek, boo deful ndànk sëñ Jili ci boppam dana raamal taalibe boobu. Xam nga lan moo waral loolu? Wahab li kulli man yaqroo maa yaxbitu. Ndax baatu yaxbitu boobu sëriñ bi wax ci xaside gi ne ki koy jàng, ku dul ko jàng nañee ki koy jàng ak koo mën a doon, boo ko jàngul ko koy jàng moom danga koy ñee rek ci taalibe, ci Pastef, ci bëgg Cheikh Ibrahima Fall.
أنت الكريم الذي أبخي تكرما يا خيرات هداني أفضل السبل، كن لي بجاه رسول الله مالكنا عليه خير صلاة من كان قبلي، وارفع نظامي ذا جودا وتكرمة، ولا تردنه يا مذهب العلل، ضم النظام إلى سعي السحاب غدا، ولا تردنه يا مذهب الخلل، سواك لم أرجو في سر وفي علن، بحق وجهك حقق للرجاء لي، يا رب كن لي وخل لي بردا خلدي، وما التمس بجاي المنتقى أنا لي، صل وسلم على المختار في الكرم
Ndeysaan, jërëjëf. Nee na fi may tëjee mooy Mafatihul Bichri. Nee na sëriñ bi ba mu tàmbalee bind xasida gi di xool ab tur ba mu koy jox. Nee na sëriñ bi wax na ko ca biir wa an yusammihu taala Mafatihul Bisri. Sunu borom moo ne ma tudde ko Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimin ala muqimu sunna. Mboolem salaatu bu nit di def, Sëriñ Tuubaa tënk na ko ci xasida gi Mafatihul Bichri. Te sëriñ bi sawaabu laa yarim la wax, nga jàng ko benn yoon, boo te doon di nelaw sax ñu di la fay. Ndax jàngkoot arab yi xam nañu ne sawaab mooy yool, laa yarim bu dul dogoti ba faw. Nee na boo ko jàngee benn yoon, boo demee tëddi, boo liggéey yomal xiyaam di nga gis sa àndaar fees dell, te jàng gi nga ko jàng benn yoon moo la ko defal. Kon de mu di bëri na ay angaar yul leen di sottil te dootul dog mukk. Te nee na dinaa fi wax ab secret boo xam ne ñépp ci lan rawe, te Cheikh Ibrahima Fall it ci la rawe. Cheikh Ibrahima Fall fekk na mag ñi jàpp Sëñ Tuubaa, ñi bëgg ko di ko jëfal, waaye moom lenn rek la def Sëriñ Tuubaa, muy bëgg borom Tuubaa. Mooy secret bi gën a mag, bëgg borom Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa daan wax naan xam ngeen mennum xel, ñu ne ah mooy xalaat dara rek, mu ne mennum xel mooy Ibra Faal. Ndax su ma joxoon fii ne jaar leen fii, da ngeen xool fa buntu ba ne ngeen jaar foofu. Moo su ma joxoon fee donte buntu amu fa, fal na tey jawam ba. Kon nan bëgg sëriñ bi rek, bañ a déglu am murit nag mbonam ma nga tàmbale ca am murit du bon waaye day kàccoore. Mooy ngay déglu ñi nga xamante ne dinañ wax ba seen wax jeex, ñu naan ay islamiste lan, dañ lay jéem a jubal. Boo ko dégloo rek xamal ne torox nga. Murit xam nga kenn rek lay déglu, Cheikh Ibra Fall. Ay waxam lay déglu, melam lay yor, dundinam lay yor. Ki la gën a yor morom Cheikh Ibrahima Fall, donte ñu naa ko ab Baay Fall la te doxul sax ca mbir ma, dana la ko rawe de. Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma, dama ko mas a gént, wax naa ko sëñ Jili mii, ma ñëw di ko siyaar, am benn Baay Faal bu solu tilim di ma jege si, may mel ni koy moytu, mu daal di ñëw ba sama noppi daal di may déey comme ni sëñ Saliou di waxee rek, ne sàllaaw de ni mu mel nii de na la bir na ci ñun la bokk. Ndeysaan, moo tax ab Baay Faal lu muy nuru nuru lu xeebu, yow nga di ko xool di ko yërëm, moom sax bëggul mel ni yow mooma yow, bëggul sax ñu di ko wax, di la tudd di ko tudd, ak koo mën a doon, ak foo mën a baaxee, ak ku la mën a jur. Boo sikki sàkkaa ci mbir Cheikh Ibrahima Fall, doo lenn lu yàlla xam. Kon nañ ko bëgg rek te doyloo ko rek te xam ne moo ni jëriñ. Cheikh Jili nag kii de laaj na Nour Daare ni. Waaw, mu ne ko lox ci Nour Daare, mu ne Nour Daare ni Sëñ Tuubaa daana wax naan Nee na bu sëñ Tuubaa masaana wax sama téere bi, Nooru Daare ni lañ koy jox. Nee na bu ne téere bi nag, njox ko alxuraan. Nooru Daare ni, sëriñ bi ba mu ko taalifee, wajal kitaabeka manaafi'an nabi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, martabaam la muy kawe kawe ak darajaam la muy foor foor. Ak darajaam la muy foor foor. Sëriñ bi ba mu bindee Nooru Daare ba teg ko, dafa ne léppi rasulullahi ngi nii. Ndax Nooru Daare ni boo xoolee ca tàmbali ga, sëriñ bi lan la wax? Alhamdulillahi lazi yusalli. Sant naa Yàlla sunu boroom mi ko sellal. Moo tax su ma déggee ñu naan xasida da ngay sell set ba noppi doog koo jàng, kon luy njariñal xasida? Xasida kay da ngay bon, tilim, salte, say mbokk du la teg fenn, nga jàpp ko ab diir mu raxas sa xol, raxas sa jëm, dootoo bëggatul tilim, fonk sa bopp, nga tàmbalee gën. Ñu naa la sëriñ bi ji la teg foo xamante ne bii du sax say koppar tax ñu teg la fa. Di nga gis ko ëpp koppar ci biir kër gi, bala ñoo def dara yow woo la ngir xasida gi. Jërëjëf. Ah, daal lay woo ngir xasida gi. Ah.
Yaa mate bëgg maa tawut yow ko laam falu di boor. Yaa gën ku nuy bëgg kewut, yaa gën ku nuy dox di mébét, yaa mate bëgg maa tawut yow ko laam falu di boor. Jóge nga yow fawu fi suuf, doo dellu yow mukk fi suuf, safe nga doo sapee ka soof, ñam nga wudul na bekk xuur. Sant nga yow te santolo, sopp nga yit te soppolo, topp nga yit te toppolo, yaaram bi jëf nga jëfi góor, yaa mën a sës rekk ci boor, yaa mën a saytu gaayi boor, bégal nga buur ak gaayi boor, ñépp a ngi bég ci yow ba wóor. Naka ma xam ne duma góor, teer ba xam ne yaa di góor, laa ñëw te naan jaajëfe góor, sab des ndax ñun ñépp suur. Man duma lef duma dara, te kenn du lef kenn du dara, yow yaa di lef yaa di dara, laq nunu bu nu dóor, te yeg ëllëg bu nu nu dóor, sunu ko kit bu nu ko dóor, te ko mit bu nu ko dóor, bu nu gisoon lakka ko góor. Yoneen ba def na la jiba, nanga nu def faawu jiba, te bul nu wàcc bu nu ba, def nu ku jub ko bari muur, nanga nu def ji bay ngërëm, yi feesa feese ki ngërëm, tey feesa feese ki dërëm, dëgg te def nu waaye buur. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yée dan jiital donga yi, am ngeen ndam teeg ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ seeni gën, nag seeni kem bég leen a bég. Lii fàggu sax mayewu ko, yitte ju rëy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayam nawet bu jag. Lii fàggu sax mayewu ko, yitte ju rëy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayam nawet bu jag. Ku Yàlla may ci sang yi, sang ba gën ci sang yi, may la nga gën ci donga yi, nga xam ne ak baaxama nag, yéen a gënub sëriñ ku ne, yéen a gënub murit ku ne, sëriñ bu nekk xam na ne yéen a gënam ni tam bu dog. Asaka daa la ki sarax lab do nga daa boole di jox ab sëriñam te di ko wax sëriñ bi maa ka ma tëyëg. Benn ab sëriñ mosul la am ku koy jox ak juróom mbiram, ndare sëriñ bi ak ñooñam ku weddi lii mataarak sëriñ bi daala mosa am ku koy jox ak juróom mbiram, di wut ngërëm di aw ndigal di boole guddee ki bëccëg, jomb ko ngir def na lu kenn deful tey, daj na lu kenn dajul tey, dem na fu kenn demul ba ñëw ñuy door a jóg. Ku jóg di daw dootoo ko jot, ku waru fas dootoo ko jot, ku war sa xaarit doo ko jot, fa mu ne Yàlla ko fa teg. Ku jóg di daw dootoo ko jot, ku waru fas dootoo ko jot, ku war sa xaarit doo ko jot, fa mu ne Yàlla ko fa teg. Ku Wax lu amul moroom te fa mbiram jébbal ko moom, aw ndigalam def ko borom, yàq na fen ru nga tegak. Ku wax lu dul amul moroom te fa mbiram jébbal ko moom, aw ndigalam def ko borom, yàq na fen ru nga tegak. Yal na nu boole nun yërëm fa wute may nu ngërëmam, musal ñu ci mooy ndigalam, teg ñu ca kaw teeg ëllëg. Lu dul ndigal amul njariñ, te it xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kem loo defal nag sab sëriñ am na tollu ci njariñ, loo defalul nag sab sëriñ boo ko bëggee it doo ko am. Ab tërëtëng ñàkkul dara, waaye ku saytuwul dara du am ca njaayam ma dara. Lii ma taxam te ma tëggam.
Ndeysaan, jërëjëf. Waaw, cey gaay. Kon nag nan bokk sant sëriñ bi nag ñun ñëpp, ndax sëriñ bi daa mas a toog ak mag ñi, daal na leen sant leen Yàlla sunu borom. Am ku jug na ko Mbàkke, ñu de sant ñu Yàlla, yow la ñuy sant. Mu ne xanaa da ngeen maa déggul, daal di leen di gëdd, daal di wax ne sant leen Yàlla seen boroom. Ñu ne ko sant ñu Yàlla, yow la ñuy sant. Mu waxaat lu mel noonu, ñu waxaat la ñu waxoon ñoom itam. Mu ne moos boo leen ko santoon, bàyyi ma fii, ma bàyyi leen ak moom, te du mujj ak yéen fu du saware ëllëg. Jërëjëf Sëñ Tuubaa. Kon am murit na dëgër bopp ci saadix ga mu doon. Bu nekk ak sëriñam Cheikh Ibrahima Fall dafa ne a doom lay bàyyee ko ci sab sëriñ di ñëw ci yow, yaay def lu rëccal dënnam. Ab sëriñ danga koy neexal, di ko liggéeyal, di ko haddiyal, ba defal ko loo xamante ne jàppul ne sa pas-pas àgg na foofa, te ci bés boobu ngay lakke ngërëmam, ngërëmal borom Tuubaa. Sëriñ si yoruñu ngërëm, Sëñ Tuubaa yor ngërëm. Sëñ bi rek sëñ bi de, kenn yorul dara, wallaay dëgg la. Koo fi gis ñu jàpp ko, la tax ñu jàpp ko ak ka tax ñu jàpp ko, sëriñ bi rekk la. Kon nag bu ñu kenn sonal, kun fi wormal ji la jox cër ngay bajjantu, ñu romb la fi rek wuti sëriñ bi ñun, ndax sëriñ bi rek ñu ñor. Cheikh Abdoulaye daa wax ne sëñ Moustapha Bassirou mi su demoon ba xam ne nekkatuma ci sëriñ bi ak satala sax dootuma ko ngambal. Kon am murit foofu lay ne, bala ngaa jariñ ci sab sëriñ sax da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa kenn la ba noppi, nga jaare ca moom ngir am Sëriñ Tuubaa, ndax ñoom ay buntu lan ci Sëriñ Tuubaa. Waaye nag buntu ba daa am caabi, mooy ndigal gi ñuy joxe. Waaye boo ne ko kàcce ba mu ubbeeku ba dugg, na la fa kóllëre bàyyi, na la waaye na la biir ne borom Tuubaa rek gën a wut taam nga ko. Yàlla na ñu am borom Tuubaa. Lépp lu nar a ñàkk nan ko ñàkk te des ak borom Tuubaa. Lu dul borom Tuubaa Yàlla buñ ko yëg, Yàlla buñ ko am, Yàlla buñ ko xam. Sunu lépp nay doon borom Tuubaa. Yàlla na sëriñ bi roof pas-pasu ak bëggug maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñun ci daraje Rasulullahi, barki borom Tuubaa. Sa njiili ñoo ngi lay sant ji la gërëm, te xam ne kuy liggéey sëñ Tuubaa du ñun ñoo la war a sant, ndax am na ku fi wax léegi ne bu la sëriñ bi sante, bu la keneen santul amul njariñ, waaye bu la ñëpp sante te sëriñ bi sant la, santu la, santu la, kon loola amul njariñ. Na la sëriñ bi sant rek. Kon sëñ jiili Yàlla na la sëriñ bi sant. Lii ngay def ni yëpp wallahi lenn rek laa ci xam, mooy bu sañoon moom sëñ jiili du tàggaliku ak sangam bu tedd ba.
Nekku fi nag, moo tax ma di ko xeeñcu ci ñëpp. Ci sëñ Jili moom foofu la toll ci sëriñ bi. Nee na mboolem mi fi teew yëpp nag, kenn xiifu fi, kenn maru fi, kenn rafle fi. Dafa ñoo woo ci sëriñ bi rek, ñu daal ko fekk ci sëriñ bi. Yàlla nañ yàgg woo ci sëriñ bi, ñu yàgg ko fekk ci sëriñ bi, di ànd ak moom ci sëriñ bi, ñu làq ñoo ngërëmal sëriñ bi. Barki borom Touba. Waa léegi kon wax kàddu yi mat na. Sëñ ji laa waxoon ne bu kàddu yi matee na nga.